Ay nan sant Seex Saaliw moom mi tax tey nu am xéewalo, mooy danay Seyxuna Alxaadimu, góor gi jaar ko ki jaar jéewalo.
Xam ne ni yéen a bàyyi xel seen site bi ñuy wax khelcommatin.com, tànn fa Serigne Saliou Mbacké moomeel askan bi. Ñoo ngi wéy di ànd yéen ci liggéey bu am solo boo xam ne ni Serigne Cheikh Mbacké ibn Serigne Saliou jox na ko dong yi, waaye soppe yi am di jàmm yi, kenn ku ci ne teew si nga fii ci Xelcom. Ñu toll nag ci jeexantalu liggéey bi, nekk fi ci daare Touba Xelcom, ñu koy wax neuf, fekk fi mbokki taalibe yoo xam ne ni ay soppe lañ, am di jàmm lañ, ay taalibe lañ, ñu bëgg lu baax lañ. Jëwriñ, ñoo ngi leen nuyu baax, di leen ziara. Ñu bëggoon a xam fan nga bàyyee, fan ngeen bàyyeekoo, ak itam lan mooy seen teewaay ci liggéey bi.
Waaw, asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp. Waaw, di sant nag télé bi nga xamante ni moo ñëw fii Xelcom. Waaw, di intéressé gaa yu baax yi. Ñun nag Serigne Saliou Mbacke rek moo nu yëkkati, Serigne Saliou Mbacke rek moo nu ñor. Waaw, ak Serigne Cheikh Saliou. Waaw, ñu ngi ñaan si barkeb Serigne Saliou Mbacke, jafe-jafe bu fi waay indi wala jaaxle wala njàqare, yàlla na ko Serigne Saliou Mbacke saafara si barkeb borom Touba. Ñun ñëpp lu baax rek moo ñu tax a jug. Yàlla na Serigne Saliou Mbacke saafara jàngoro yëg ak jafe-jafe yëpp, barke alxuraan karim. Joxal suñu jëwriñ ji moom barke.
Jëwriñ, tur bi ak fan nga bàyyi ko?
Bisimilah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi ziar mbokk taalibe yëpp. Waaw, ñun nag ñu ngi bàyyeekoo Njaareem, kër sëñ Mori Mbuub. Waaw, ñu joxoon ñu Serigne Saliou nag, ñu ñëw si liggéey bi. Waaw, fas yéene ko liggéey. Waaw, te xam ne fii jaruñu rek moo fi nekk. Waaw, jaruñu rek moo fi ne. Liggéey moo ñu fi indi ngir Serigne Saliou. Dañ ñëw nag liggéey. Waaw, fas yéene liggéey ba liggéey bi yëpp jeex. Waaw, ba sëñ Seex ñaanal ñu, ñu door a wàññeeku. Loolu ñu fi indi, moo ñu fi bàyyi. Liggéey bee ñu fi indi, moo ñu fi bàyyi.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah, ñu jox beneen jëwriñ. Jëwriñ, tur bi ak fan nga bàyyi ko?
Man Seydina Aliou Sall laa tudd.
Moom Seydina Aliou.
Auzu billaahi mina seytaan rajim. Jërëjëf Serigne Touba. Ñun ñoo ngi jugee Diourbel. Waaw, comme ni ko sama jëwriñ bi waxee. Waaw, ñun Sëñ Saliou rek moo ñu ñor. Sëñ Saliou rek moo ñu ñor. Kon ñu ngi ñaan Yàlla képp ku fi teew, képp ku fi ñëw indaale jaaxle ak wéradi ak ñàkk, Yàlla na ko Sëñ Touba ak Serigne Saliou defal ñu ko, yombalal ñu ko. Kontaan nañ trop nag. Ñuy gërëmaat Serigne Saliou. Ñun Serigne Saliou rek moo ñu ñor. Du leneen moo ñu ñor. Liggéey bi dañ koy ñëw pour jaayante suñu doole ak suñu ñàkk def ko fi. Waaw, képp balaa déwén nag, képp ku fi teew, lépp loo fi indi rek, yàlla na ko Serigne Saliou saafara. Yàlla na ko Serigne Saliou saafara. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Saliou Mbacké.
Jërëjëf, ñu jox beneen jëwriñ mooy itam mu yëkkati ay kàddu boo ko defee rek. Waaw, mu mel ne moom dafa jox ngaan, dañu jox keneen. Yaay Fall ndax alxuraan. Waaw, bisimilah.
Salaamaaleykum, waaleykum salaam. Mbokk jullit, maa ngi leen nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Waaw, ñun amuñu kenn ku dul Serigne Saliou Mbacké. Waaw, Serigne Saliou rek moo jar lii, keneen jaru ko. Barki Serigne Saliou, ñun Serigne Saliou la ñuy noye, Serigne Saliou la ñuy waxtaane. Ñun Serigne Saliou daal amuñu fayam, barki Serigne Touba, billaa wallaay. Bu ko defee dañuy jox kon si yeneen mbokk taalibe yi ko feeñal seen yéene. Wasalaam.
Macha Allah, kon ñu jox benn yaay Fall, boo ko defee mooy itam mu présenté ak fan la bàyyi ko. Yaay Fall.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu yàlla bu baax di doolay sant Serigne Touba, xam ne moo ñu fi indi, jëfal ko rek moo ñu fi indi. Dañ koy jëfal ba baa liggéey bi pare. Ñu ngi jógee kër sëñ Mori Mboup ci Diourbel.
Ndax c'est la première fois nga ñëw Xelcom wala yàgg nga ñëw Xelcom?
Maa ngi fi door a ñëw Xelcom. Ñu ñaan Yàlla aajo yëpp faju barki Serigne Saliou Mbacké ak mboolem jullit.
Allahumma amiin. Jërëjëf, ñu jox beneen yaay Fall moom itam mu yëkkatee ay kàddu rek.
Jërëjëf Serigne Saliou, jërëjëf Serigne Saliou. Man Sali Xaal la, maa ngi yëkkati sama loxo waat ne Serigne Saliou laa bëgg ci sama xol. Lépp lu fi mbooloom jullit ñaan, yàlla na ko Serigne Saliou Mbacke nangu. Ñun ñëpp bala ñoo ñëw déwén, yàlla na bokk ci milliardaire Serigne Saliou. Jërëjëf Serigne Saliou.
Macha Allah, kàddu yi am na solo lool.
Ah, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Mahamadan Gueye, taalibe Serigne Saliou. Dañoo dellu si tey foo xamante ni dañ koo miin. Ñun nekku ne liggéey moo fi indi, ñun Serigne Saliou moo ñu yar. Serigne Saliou la ñu xam, moom la ñu miin. Nu ñu mel Serigne Saliou la, moo ñu gën a jege suñuy buumi xol. Ñun bëgguñu lu dul Serigne Saliou, amuñu ko dul Serigne Saliou. Ñi ngi ñaan lépp bépp jàngoro bu fi waay indi, yàlla na la ko Yàlla saafaraal. Yàlla na Yàlla def gudd fan, wér gi yaram, ñu teew koy déwén. Yàlla ful leen, Yokku leen ba ngeen kawe ci barke Serigne Saliou. Amuñu lul Serigne Saliou, suñu lépp Serigne Saliou la. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Saliou.
Tur bi ak fan nga bàyyeekoo?
Man Touba laa bàyyeekoo, maa ngi tudd Sëñ Mademba Diop. Waaw, Xelcom de neex na trop. Waaw, tawfeex na lool, barke Sëñ Touba. Ñaan xéew yàlla na xéewal yi gën a yokk daal ci barke Sëñ Touba. Aajo bu fi waa indi, yàlla na ko suñu borom faj ci barke Seydina Mohamed.
Lii mooy Xelcom Matin, tànneefu Serigne Saliou Mbacké moomeel askan bi. Bëggul kenn dem mu des, ndax ñëpp la bëgg a tàll micro, kenn ku ci ne gis sa bopp. Jëwriñ, ñoo lay siyaare baax.
Waaw, Baye Fall bëgg na la lépp jaam.
Waaw, sant bu wér.
Waaw, santaat Serigne Saliou comme ni ko suñu jëwriñ waxee. Nga xam ne fii moom dañ fi jariñu rek, mais duñ fi mos a yàqu woon na Serigne Touba Mbacke. Mais tey ñaan rek, képp koo xam ne am nga loo fas ak problème boo mos am, yàlla na nag Serigne Saliou kàttanal ci kàttanu Serigne Saliou. Ñun nag ñu ngi bàyyi ko ba Diourbel, comme ni ko suñu jëwriñ waxee rek, ñu joxoon ci Saliou. Kon nag lii buñ ci jotee tey, dañoo war a sant rek te xam ne lii yëpp Serigne Touba la, woon na Serigne Touba. Te xam ne lii commencement la rek. Bëgg na nga bëgg koo xam ne am na commencement mais amul yemuwaay. Waaye ñuy tuub bu baax daal, war na
Macha Allah, xol bee sedd. Ñu jox jëwriñ, bu ko defee moom itam dana wax, waaye itam dana waxaale ci diggante Serigne Mori Mboup ak ki nga xam ne mooy Serigne Saliou. Cofeel gi nga xam ne Serigne Mouhamadan amoon. Waaw, dana ñëw, ndax dañuy wax ne li ñu fu ndox ci nawet xajandoo ci cin li. Tey bu njëkkoon Serigne Mori pour ñëpp wax dana jafe. Man na maa jël sama caméra dëpp leen ko, ngeen wax ba mu jeex te du tax ngeen xaajal. Jëwriñ, xam naa da ñu mosal tuuti ci Serigne Mori Mboup ak Serigne Saliou, waaye itam dañu mosal Serigne Mori ak Cheikh Mouhamadou Fadal, dañu mosal ci dong yi ak Serigne Mori.
Ñun de dëkkandoo sëñ Mori Mbuub lan, waaye ñun ñii ñu fonk waa kër sëñ Mori Mbuub lan, parce que sëñ Mori Mbuub ku ko xam xam ko si lislaam, jàmbaari Serigne Touba. Waaw, jàmbaari Serigne Touba, bëgg Serigne Saliou. Sëñ Mori Mbuub ñun ay dëkkandoo, waaye doom ju musa wala sët bu musa am indi na la Xelcom. Ñi ngay seen ñëpp ay waa kër sëñ Mori lan, waaye ñëpp a jaar Xelcom. Ba ñun ñi nga xamante ni sax ay wàll yaan sëñ Mori Mbuub lan, suñ duggee si waa kër sëñ Mori dañu mel ñu bokk si kër sëñ Mori Mbuub. Te sëñ Mori Mbuub jurunu, xamul suñuy maam, waaye ñun Yàlla suñu borom moo def ñu dugg bëgg sëñ Mori Mbuub, ndax lim nekk jàmbaari Serigne Touba, nekk jàmbaari lislaam. Waaw, sëñ Mori Mbuub tamit maam ñu ngi koy ñaanal si barkeb Seydina Mohamed. Yàlla ëllëg yàlla na dajeeg Serigne Saliou Mbacke. Su dajeeg Serigne Saliou Mbacke, yàlla bu mu rus, yàlla bu ak njabootam rus, barke Serigne Mori.
Waaw, jërëjëf. Xam naa yéen a xamoon Xelcom Matin, waaye Xelcom Matin xam na la, ndax jëmma ji yàgg na faa teew, donte site bi nag ba mu juddoo yàggul, waaye gis nañ ne cant goo xam ne chaque année da ngeen koy def gannaaw bu ñu tabaski ba bis bi dellusi. Li ci gën a yéeme mooy bis ba ñuy defar sëñ Mori Mbuub, bis ba ñuy tabaski ba bis bi dellusi, ñuy cant Serigne Saliou. Serigne Saliou ci bis boobu ci la noppaloon. Loolu day mel ne jëf ji nangu la, du asaar. Sëñ Mori wala sax sëñ Mouhamadan ba mu yëgee mbir mi dafa ñaan ne continuer leen. Sëñ baa ngi ci ñun, sëñ baa ngi ci biir, sëñ bi ne ci biir, gaa yi continuer waxtaan wi. Waaye nag xool moom bu feesee rek fees na.
Dëgg la.
Ci la gaa yi commencé yëg yëf yi di daanu ndànk-ndànk. Xam naa daal doy na waar, lan nga ci mën a wax?
Soo ñëwoon fenn daal nga xam ne sëñ Mori Mbuub mooy jàmbaar. Lekku nu gën lekk gu bon. Barki Serigne Saliou Mbacke, ngir jëm Serigne Mori Mbuub ak Serigne Saliou. Li ko Serigne Saliou Mbacke defal, dëgg Yàlla yaatu na. Parce que ñun ñi nga xam ne duñu waa kër sëñ Mori Mbuub sax, ñu ngi siy jariñu si barke sëñ Mori Mbuub.
Macha Allah, jërëjëf. Kon Xelcom Matin mu ngi leen di sant baax a baax, di leen gërëm. Su ko defee ñu jox benn jëwriñ rek bala ñoo tëj incha Allah. Jëwriñ, tur bi ak fan nga bàyyeekoo?
Man la Malick Faye la, Malick Faye laa tudd, maa ngi bàyyeekoo dëkk Ndakaaru Sow, dëkk bu ñuy wax Ginnaaw Raay Pikine. Waaye lii lu rëy la. Maa ngi nuyu mbooloo mi yëpp, di leen siyaar bu baax, di leen jaajëfal bu baax a baax. Di wax ne lii moom murid yi moom wax dëgg Yàlla am nañu ak cofeel lool ci sëriñ bi. Ñu ngi sant bu baax nag. Man lenn rek laa amoon lu may wax. Gis nga lii, Macky Sall daa waroon laaj Sëñ Seex xalaat ci réew mi. Parce que Sëñ Seex boo gisee li mu réalisé fi ci Xelcom, wax la lu am solo la. Bëgg naa nag Macky Sall comme ndaw ñi di bët dem ji Europe ak yu mel nii, mu laajoon Sëñ Seex xalaatam ci réew mi, ndax kon réew mi romb na fi. Maa leen ziar baax, leen jaajëfal.
Macha Allah, jërëjëf, kàddu yi rafet na, am na solo lool. Wax na dëgg, sëñ Cheikh bañkat la, ndax koo xam ne ni yaa ngi jël sa xaalis di financé ngir réew mi gën a jag, yaakaar na kooku itam ku mat a bàyyi xel la bu baax a baax. Kon jërëjëf, Xelcom Matin mu ngi leen di sant baax, di leen gërëm, di wéy di ànd ak yéen ci liggéey bi.
Fi ñu dégg si di mag yal na leen dégg ca kaw ci daraja Serigne Saliou.
Allahumma amin waay, amin. Macha Allah, lépp tawfeex na.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage.